Ginnaaw bi jàngee seen 9 weer. Feet gi nañ ko wootee woon, nit ñi noonu lañ wuyusee. Waa dëkk bi yëpp génn nañ, waaye lii di ndongo yi génn nañ, waaye lii di waajur yi ndongo yi yëpp génn nañ. Ay gan yu bari teew si nañ. Mën nañ cee tudd ku ci mel ne Sëriñ Jiili Mbàkke ak rakkam ju tedd Sëriñ Abdou Samad Mbàkke ak Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Abdul Karim ak Sëriñ Saal ak kilifa gu tedd gi nga xam ne moo yebal jàngalekat yi ñu ñëw fii di Sëriñ Seex Lo. Soxna Maam Jaara, fii fu waay sànni sa baat mu tàkk ndax ay nit ñu bari, waaye ay programme yu mucc ayib ñu ngi fi jàll. Mën nañ cee tudd bu ci mel ne musaabaxatu xuraaniya bi ak musaabaxatu saqaafiya bi ak firxa anasir yi. Gone yi way nañ fi way yu neex ci kanamu sëñ bi. Soxna Maam Jaara, xam naa damay jële fii benn parent d'élève laaj ko tey naka la gise feet.
Ñu koy jaajëfal bu baax moom soxna Nday. Soxna Nday, nga way di ñu toppal fet gi ak li ciy yeesaat jëm ne dinañ jokkoo waat ak yow. Naka noonu it boobu la fet xam ngeen ne doon nañ coo indi gërë daara ja sàkkal kaw tur ki ñu ànd kañu toppal woowu la waal di Sëriñ Kaasa Njaay. Dañ Kaasa, salaamaaleykum, lan lañ mën a jàpp ci boobu la immigration?
Waaleykum salaam soxna Maam Jaara, comme ni nga ko waxee noonu la daara ji di Al Azhar Sam Yabal des nañ ko doon immigré nekk ci suba ngir sàkkal ko aw tur. Boobu la immigration nag amal na ci suba ci waxtu midi ci njiital Serigne Jiina Mbàkke moom Serigne Modou Bousso Dieng. Serigne bi teew na fi ci ay waxtu midi comme ni ma ko waxee sànq, ci teewaay ay rakkam ku ci mel ne Serigne Abdou Samad ak Serigne Sall ak Serigne Mbàkke ak Serigne Abdou Karim. Mu yegg si immigré école bi tuddee ko, waaye tuddee ko bàyyam tedd boobu di Serigne Modou Bousso Dieng. Waaye mu yegsee rek ñii di élèves yi ak jàngalkat yi ak waa dëkk bi yëpp teert nañ ko comme ni ñuy teertee buur. Mu yegg si tijji école waaye tuddee ko bàyyam bu tedd boobu soxna Serigne Modou Bousso Dieng. Waaye soxna Maam Jaara, tey xol seet na lool, askan Sam Yabal wépp a bég, waaye diina ji yëpp a bég. Waaye suñu sëriñ bu tedd ba di Serigne Modou Bousso Dieng tey ku ko soxla ca àjjana ja, xolam sedd na lool, ndax fa tànke maama ju tedd jooju jaaroon ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba bàyyi ko fi, foofu la tegoon tànkam, muy yar ak liggéey ak jaamu Yàlla. Te boo waxee yar nag, jàng day daal dugg si biir loolu. Mu awoon fa tegoon tànkam, fa la ay doom yëpp teg seen tànk, fa la ay doom yëpp teg seen tànk. Moo tax ñu jug di tijji ay école ngir di jug dundal ak yaatal ngir waaru seen maam yi tedd jooju. Moo tax ñu jug di tijji ay école, di école tijji école bii di Al Azhar Sam Yabal, tijji école bii di Al Azhar Sam Yabal ngir ndaw yi dëkk bi yëpp mën cee soobu ngir tabax seen àdduna ak seen àllaaxira. Waaye kii di Serigne Mahamadan Mbacke yëkkati na fa ay kàddu, teewe na ci immigration bi, yëkkati na fa ay kàddu, waaye ak kàddu yu rëy, kàddu yu mbégte ak cant. Wax na Serigne Abdou Samad Mbacke ne ko man ak yow benn lañu, ndax sunu maam ya ñoo bokk. Kon sama Maam Jaara, dañ lay delloo kàddu yi.
Ñu jaajëfal ko bu baax moom Serigne Kaasa Ndiaye. Ñu del ci leen ginnaaw loolu mooy dañuy faral di seetlu ñu bari ci ndaw ñi dañuy teel a dagg seenum njàng, te am lu ci mën a juddoo ni ay teq-teq ci doxalinu seen diine ak seen dundin. Kii di soxna Mame Bousso defal nañ ci ay reportage, ñu ànd ci ak moom. Mame Bousso, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ni nga ko waxee noonu la soxna Maam Jaara Ndaw, ndax dañuy faral di seetlu ne xale yu bëri dañuy teel a bàyyi koo école, te jamono bi ñu koy bàyyi toolu wuñ ci def leneen, ndax xale place am mooy bërëbu jàngukaay. Ba sax na teel a bàyyi koo googu dina indil ay jafe-jafe ak ay tële-tële ci seen wàllu diine ba ci seen wàllu àdduna sax, commencé ko seenu ndaw topp leen ba seenu mag. Suñu jëlee si côté diine ji mooy jaamu Yàlla ak xam giñ ko war a xam day des lu bari, ndax sunu borom mënoo koo jaamu le fekk xamuloo ko, waaye itam mënoo koo xam le fekk jàngoo. Moo tax sunu borom di wax si laminu yonent bi: "Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni." Xam leen ma balaa ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Nit ki lépp lu muy def rek ngir mu mën ci am ay résultats yu baax, day fekk mu mën ko ci xam-xam, waaye lépp loo xam ne mi ngi koy def teguwul ci xam-xam du sotti na mu waree. Kon jaamu Yàlla pour mu mën a wér dëgg day fekk yow mi koy jaamu nga xam ni nga koy jaamoo. Ma jël misaal ci benn jaamu Yàlla muy julli, moom it war nga xam farata ya ak sunna ya ak lañ ca sopp ak la xay yàq ak la xay defar saa su yàqoo. Naka noonu it waaye soxna Maam Jaara, ci côté àddina dañuy gis ne fii ci àddina place bi gën a kawe ci ndaw ñi ñu teg ci seen bët pour mën caa nekk suñu màggee, yooyu place jàng rek moo ca mën a yeggal. Lu ci mel ne imam, lu ci mel ne président de la république, lu ci mel ne ministre, lu ci mel ne docteur, ñu gën kaa xam ci médecin. Te soxna Maam Jaara, loo gis mu teg fii ci àddina rek ci xam-xam lañ ko tabaxee, te ci xam-xam daal lañuy rawante àddina ak àllaaxira. Xaala Sëriñ Tuuba: "Waxlam bi annama tafawutil wara bi hilmi wa diini yakunu fasbira."
Soxna Mame Bousso, jaajëf. Ñu des ci woowule wàll ba léegi, samp ab laaj jëmale ko ci kii di soxna Mame Bousso Lo, soxna Mame Bousso Seck. Soxna Mame Bousso, laaj bi mooy lan moo waral ñenn ci ndaw ñi di teel a dagg seenum njàng?
Waaw, soxna Maam Jaara Ndaw, dégg naa li nga ma laaj, mooy lu waral xale yi di bàyyi seen njàng. Su ma la doon tontu, mën naa ko tënk ci biir baat, mooy ay waajur yu nangu tëjal seen responsabilité seen digg ak seen doom, ak ay waajur yu gëm te loolu bëgg téeméer bi tettale gënal leen ay junni yu bari ëllëg. Waaye nañuy bàyyi waajur yi nga xam ne xamuñu fu ñuy teg seen i tànk. Su ma jëlee bu njëkk bi, mooy ay waajur yu nangu tëjal seen responsabilité, amul ba ay waajur yi nga xam ne dëkkee am kàttanu ak mën-mënu andi doom ci lu na meelu suñu borom ak coobeeram. Kon doom dëkkee fu lu Yàlla la, waaye nag suñu borom dëkkal na waajur bi, dëkkal ko muy matale ay àq yu dox digg ak moom, ak tànnal ko yaay bu baax, dëkkal ko tur bu sell bu baax ginnaaw bu mu juddoo, ak jàngal ko diineem ak àddunaam yëpp. Loolu nag su fekkente ne waajur bi mënu ko, daa war na wut ko taxaw lool ci xale bi muy jàng la mu warul ak moom. Ci ay waajur dañuy daw boobu la responsabilité, ba tax na ñuy bàyyi xale yi ci mbedd mi, fàtte leen sartante ak suñu borom. Waaye waree su koo fàtte, ndax suñu borom ba léegi kat dana leen laaj waqifuhum fa innahum mas'ulun. Kon soxna Maam Jaara.
Jërëjëf soxna Maam Bousso Seck, soxna Maam Bousso Lo, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa soxna Maam Bousso Lo dañuy jégal kii di président parents des élèves yi, comme niñ ko junjee woon ci bopp xibaar yi. Fasalihi dada asila, nga laajal ñu koy quelques questions, soxna Maam Bousso.
Asalaamaaleykum Serigne Cheikh Ndiaye Seck.
Aleykum salaam.
Ñu fàttali ne yow yaay président parents des élèves yi. Serigne Cheikh, naka nga gisee njàngum xale ci at yi ñu weesu, rawatina année scolaire bi 2020 2021?
Ni ñu gisee njàng moom de, xanaa ñoo ngi sant parents d'élèves yi nga xam ne ñoo indi seen doom ci daara ji, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy yor njàng mi di jàngale, ndax ñoom day wax dëgg Yàlla def nañ ci lépp loo xam ne lu ñu mën la ak lu ñu mun, seen kattan ak seen man-man lépp def nañ ko ci daara ji ngir bëgg élèves yi am xam-xam.
Président, lan ngay wax xale yi nga xam ne dañoo teel dagg seenum njàng, ñoom ak seeni waajur?
Ñooñu li ma leen di wax mooy am na loo xam ne lii ne xale yi wax nañ ko fii ci kanam sëriñ bi mu toog, te école bi Sëriñ Mourtala moo ko sosoon. Kon bu Cheikh Abdou Samad doxee ba andil ñu ko fii, ñuy dox ngir bëgg suñu xale yi am xam-xam, képp koo xam ne kii yor nga doom, raw maa ngi tàmbalee sama bopp, nañ leen dugal ci école bi ndax ñu am ay xam-xam, ndax nit ki bu jàngee am xam-xam am diine, loolu mooy su ko romb. Te ak bac bi ñu mën a am ci Al Azhar bi man nga ko am ci français ba, te bi nga mën a am ci Al Azhar bi mënoo ko am ci français ba. Loolu maa ngi ciy soññ ñëpp, koo xam ne kenn yor nga sa doom mu doon jàng ci école bi, na ko soññaat indi ko ci école bi mu jàng ndax moom xam-xam.
Sama laaj bu mujj mooy yan kàddu soññee moom ngay def jëmale ko ci ñenn ñi seeq école bi, mooy waajur